Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kon mbokk yi, waa Daarul Islaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, te leen ñaanal jàmm ak salaam, di ndokkeel ñëpp ci weeru màggal wala weeru safar bi nga xam ne moo teeru, di weeru sant suñ borom, di weeru jaamu Yàlla, di weeru fàttaliku nitu Yàlla ku mag muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, di weer woo xamante ni itam bu ñëwee Sénégal yëpp dañuy bokk di fàttaliku may yooyu ko suñu borom mayoon, te may yi di suñuy may ñun ñii ci réew mi, di may waa réew mi yëpp, di may képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Weer woowu nag su teroo, kon ñu ngi ciy ndokkeel mboolem ku nekk ci daara ji rek. Di nuyu baax nag sëñ Hamza mi nga xamante ne moo saytu liggéey bi ci daara ji, moo ko ñu ngi koy jàppale ci njiital si Moussa Ka. Kon ñoo ngi nuyu rek ñëpp rek, jaaral foofu nuyu ñëpp, bàyyuñ kenn. Comme niñ ko waxee woon nag suñu waxtaan wala weesu te jëmoon ci tomb sant ci lislaam, tàmbali woon nañ wax li nga xamante ne bi mooy waral cant, mooy waral sant, te mooy li ñuy wax xéewal, arab di ko wax niama. Xéewal googu nag bari lool ay firi yuñ koy firee, bari lool lu ko nit ñi jàppee. Am na ñu ko jàppee alal àdduna kese, am na ñu ko jàppee am ami àdduna kese, am na it ñu ko jàppee ne mooy lépp loo xamante ne bii mënta dox sa diggante ak sa borom, lépp loo xamante ne bii du yàq sa diggante ak sa jàmm suñu borom, lépp lu lay jegele sa borom, lépp loo xam ne dalay dugal àjjana, lépp loo xam ne dalay may daraja suñu borom. Loolu yépp boroom xam-xami lislaam yi, rawat na boroom xam-xami tasawuf yi, ñi gën a wéri wax te ñooy boroom xam-xami tasawuf yi, ñoom dañ ne xéewal firi moom lay am, waaye du xaalis boo yor ca banque ba mbaa leen loo yore, waaye lépp loo xam ne daal dana la may nga jaamu sa borom wala mu jegal la ari àjjana, loola dañ koy wooye xéewal, ñoom lañ koy wooye ñoom. Kon xéewal googu nag bu ñu ko waxtaanee pare, tey mooy ñaareelu tomb bi ñu wax ci sant ci boppam nag, ndax bu xéewal amee la ca war a topp mooy sant. Sant moom itam nag li ñuy wax rek mooy waa kon bu ñëwee ci sukuru te muy sant, dañuy xam ne mbir la moo xamante ne bii ñaari xéewal moo koy jiitu, ndax mbir la moo xamante ne bii dañ ciy yëgee màggal gu ñuy màggale boroom xéewal gi, fonk guñ koy fonkale, fonk gu ñuy fonk boroom ki nga xam ne moo ñu xéewal, kooku lañuy sant. Waaye kenn sant te yëgoo xéewal. Kon bala ngaa sant da nga yëg xéewal. Xéewal yi nag, comme nañ ko waxoon ci waxtaan wi weesu, xéewal yi dañoo wër këpp suñu dund, am gi ñu am dong xéewal gu jar ñëpp sant ci. Nekk gi ñu nekk nit, nekk gi ñu nekk ay jullit, ak li nga xam ne moom la suñu borom di may ay jaamam ñi koy jaamu te sàkk ci moom ay ndollent, yooyu yëpp lu ci nekk rek ay xéewal yu jar sant. Kon sant moom li ñuy wax rek ne mooy xéewal moo koy jiitu. Sant nag day nekk ci xol, dañ ko defee ci xol, dañ ko defee ci làmmiñ, Dañ ko defee ci ay cër. Bu dee sant ci xol nag, mooy yëg xéewal gi, yëg bi nga yëg ne lii xéewal rek, loolu ak cant la, te it nangu ko boole ci nangu ne xéewal la tam. Waaw, loolu lépp seen cant la. Bëgg nga bëgg ki li xéewal itam, bëgg nga bëgg rek ndax xéewal gi, loolu ci cant la bokk. Kon loolu mooy sant ci xol, maanaam yëg la boo xamante ne bii mën naa bañ a feeñ fenn, kenn mën nañ ko bañ a xam, waaye si diggante dong lay doon, yow mi ak ki la xéewalal, nga xam ne looy fas sab xol lay doon, loo yëg sab xol lay doon. Loolu mooy sant xol. Bu dee sant ci làmmiñ nag, mooy bàkk ki nga xamante ne bii moo la xéewalal, ak di ko tudd foo toll, ak di tudd ak xéewalam foo toll. Loolu tam mooy xéewal, mooy sant ci ak aw làmmiñ. Moo tax moom la Alxuraan di wax naan fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaw, xéewal suñu borom gi la su Yàlla xéewalal, dee ko waxtaane. Loolu mooy cantuk làmmiñ. Kon aw làmmiñ buy sant day tudd xéewal ga, di sant ak a tagg ak a bàkk ak a kañ ka nga xamante ni moo ko xéewal xéewal ga. Te comme ni ñu ko waxoon ci waxtaan wala weesu tam, xéewal ci àdduna moom kenn dong moo ko yore, mu Yàlla subhaanahu wa taala. Ku dul moom, xéewal goo yore gu suñu borom jaar la ci yow la mu jëm ci jaam yi, waaye kenn amul xéewal ak moom, xéewal ak boppam boo xamante ne bii moom moo ko moomal boppam. Amul kenn ko am xéewal gu moomal boppam. Xéewal gu nit am ci kaw suuf si rek, xéewal gu suñu borom jaare ci loxoom la, waaye Yàlla moo nga Yàlla dong moo am xéewal nga xamante ne bii moom mooy xool jaamam bu ko neex mu jox ko ko saa su ko neexee ak ci nu ko neexee. Waaye ku dul Yàlla, xéewal boo jëmee ci beneen jaam ni yow, xéewal googu nag lu Yàlla jaare ci yow la, Yàlla moo la ko xéewal jaare ko ci yow, nga war a jëm ci ab jaam, muy xam-xam, muy alal, muy daraja, muy ndombal tànk, muy lu mën a doon rek, muy maxaama, lu mu mën a doon, bu jógee ci nit jëm ci nit rek, du nit ka moom kam jóge ca moom, du moom directement ci moom la jógee, waaye ci kam jóge dëgg-dëgg mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, ndax àdduna bi lu fi nekk lépp suñu borom moo ko moom. Kon sant ci lox ci làmmiñ mooy ñuy tudd borom xéewal gi ak di ko tagg ak di ko bàkk. Bu desee nag, bu demee tam xéewal, bu desee nag sant ci ay cër, moom borom xam-xam yi nee ñoo dañu wax ne mooy jëfandikoo xéewal gi ci topp suñu borom. Kon sant ci ay cër mooy lu suñu borom jox nga jëfandikoo ko ci topp suñu borom, te moytu di ko jëfandikoo nag ci loo xam ne day mooy Yàlla lay doon. Loolu xaj na danañ ci gën a yaatalaat tuuti ci kanam, waaye sant ci cër daal, cër yu sant nag mooy jëfandikoo cër ya ci lu neex Yàlla, mooy sant ci cër yi la suñu borom jox. Bañ a jëfandikoo cër yi itam ci lu naqar suñu borom, loolu bokk na ci sant cër yi la suñu borom jox. Bu dee alal la joxit, jëfandikoo alal ji ci lu neex Yàlla, bañ ko jëfandikoo ci lu neexul Yàlla, loolu sant la ci cër. Bu dee xam-xam la la Yàlla jox, jëfandikoo xam-xam ba ca la neex Yàlla, loolu sant suñu borom la. Ak moytu ko jëfandikoo ci la neexul suñu borom. Waaw, waaye saa suñ jëfandikoo xam-xam wala alal wala lépp lan lañ suñu borom jox ci lu neexul Yàlla, loolu moom kenn du ko woy sant, waaye ak kufru la, kufru ni'ma la. Waaw, kon loolu comme ni ñu ko waxoon léegi rek, sant ñetti cër yooyu dina ko lañ ko defee, mooy xol ak làmmiñ ak ay cër. Cër yi nag ma bul bàyyi benn cër ci cër yi. Waaw, cër yëpp. Waaw, sa bët bi boo ci bëggee sant mooy doo ci xool li Yàlla bëgg nga xool ko, te bu ci xool Yàlla bëggul nga xool ko. Sa nopp yi bu la ko suñu borom joxee bëgg ko sant Yàlla, dee ci déglu li neex Yàlla, bañ cee déglu lu neexul suñu borom. Sa làmmiñ wi dee ci wax lu neex Yàlla, bañ cee wax lu neexul Yàlla. Loolu mooy sant dëgg dëgg dëgg, sant ci ay cër. Ci boobu maanaa nag, Cheikhuna Ahmadul Xadim, muy suñ mag bi Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, wax na yu mel noonu ba demee ci Masaalikul Jinaan, téere mu wax Masaalikul Jinaan, muy téere bu am solo bu jara bàyyi xel lool te am solo, te bëri ay njariñ, bëri ay yu ci nekk yoo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ko xel.
Wax na ci ne xaqiqatu sukri la daa mën a alima shuhuduna bi anna zil jalaali niama, mooy dëgg-dëgg sant day mooy ñu seede ne xéewal yépp ñi ngi jóge ci suñu borom subhanahu wa taala. Nee na loolu mooy dëgg-dëgg sant. Waxaat ne wa amalun biha lisaanan wa janaanan wa fi kulli ma yarxaa ruknan yustabaan. Waaw, wa amalun biha lisaanan wa janaan wa fi kulli ma yarxaa ruknan yustabaan. Waaw, wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda ruknan yastabaan. Nee na dëgg-dëgg cant mooy ñu sant ca suñu, ñu jëfe ko suñu làmmiñ ak suñu cër ci lépp loo xam ne neex na suñu borom, comme ni ñu ko waxoon léegi rek. Waaw, mu waxaat ne wa udda min jumlatiha ixlaasu amalina liman lahul asxaasu. Mu ne bokk na ci tam ci li nga xam ne mooy sant, mooy ñuy sellal suñuy jëf te Yàlla tax, ñuy def te Yàlla tax. Kon yooyu bokk na rek ci liñ mën a wax ci sant. Waxaatam feneen ci boo demee ci Majmuul Kubra ba, wax naa shakartuhu wala azalu askuruhu bi lisaani wa fuaadi askuru. Waaw, sant naa ko te duma dañ di ko sant ci sama làmmiñ ak sama xol. Kon bayit yi rek dañ ci gis ne sëñ bi ci boppam sax day war na sant, des na ko def ci cër, des na ko def ci làmmiñ, des na ko def ci xol. Waaw, waxaat ne fa kun saburan, fa kun shakuran inda nayli niami wa kun saburan fi isdaadi ni'am. Waaw, fa kun shakuran inda nayli ni'am wa kun saburan fi isdaadi ni'am. Nekkal kuy sant lool, ku bëri la sant saa soo xamante ne bi am Yàlla xéwal na la ay xéewal, waaye nag na ngay muñ lool saa soo xamante ne nattu yi ñëw na. Waaw, loolu mooy liñ bëggoon wax rek ci sant dëgg dëgg dëgg. Waaw, ak cant nag wax nañ ne mooy safaanu weddi wala kufru, parce que sant nangu la, sant mooy nangu. Waaw, ñàkk sant nag mooy weddi. Kon mënees naa wax ne sant safaanam mooy kufru, ak sukuru safaanam mën a nekk kufru. Waaw, ndax bu la Yàlla amalee nga weddi ne Yàlla amalu la, loolu mooy kufru. Bu la Yàlla wërsëgalee nga yedd ne Yàlla wërsëgu la, loolu kufru la. Nga saxal ne keneen la wala nga saxal ne sax Yàlla kenn wërsëgul la, lépp ay kufru la. Waaye boo saxalee ne Yàlla moo la amal, mooy sa buur, moo la wërsëgal, nga yëg wërsëg wi, yëg xéewal gi, sant ko ci xéewal ga, loola moom mooy gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, mooy dëgg dëgg gëm Yàlla. Kon loolu da nga ko fekk ci Alxuraan bi suñ borom di wax naan xaala la si indahu ilmul kitaab ana aatika bi xabla an yartada ilayka tarfuka falamma raahu mustaqiran indahu xaala haza min fadli rabbi liyabluwani a askuru am akfuru wa man shakara fa innama yaskuru nafsihi wa man kafara fa inna Allaha xaniyun karim. Xam nga booba ma nga wax ca yonent Yàlla Suleymaan ak nitu Yàlla ko xam ne nit ku baax kooku nga xamante ni ba yonent Yàlla bëggee Suleymaan bëggee ko indil arsu Balxiis ba, gàngunaayu buur boobu tuddoon Balxiis, gàngunaayu buur boobu tuddoon Balxiis ba bëggee ko indil, te jinne waxoon na ko soo ñu joxee ndigal mën nañ la ko indil bala ngaa jóg fi nga toog. Am kenn nitu Yàlla ko xam mag, nitu Yàlla ku mag ko xam nit la moom, daal na ko man de boo ma joxee ndigal bala ngaa xefa xippi ma indil la ko. Waaye nag ci saasi rek mu balaa xefa xippi nitu Yàlla ko indil ko loola nga xamante ni moom la soxla, te diggante bi mu ko fi mu ko soxlaa fi mu am fi mu nekke ay junni junni kilomètre la. Loolu nag léeg-léeg gars yi moom la ñuy wax ak tay, moom la ñenn ñi di wooye ak tay, xam ne da ngay lem espace bi, lem temps bi, maanaam temps dootu existe, temps du existe ci yow, espace du existe ci yow.
Nga xam ne fi nga toog fi ngay defee li nga bëgg rek, nga xam ne ci kun gi nga xam ne mooy kunuk suñu borom nga ci ngay liggéey li ngay bëgg a liggéey. Loolu nag bi isnillaahi lay doone, bi isnillaahi lay doone, ci ndigalu suñu borom lay doone. Waaye kenn mënut loolu ci sa coobare bopp. Yàlla nag mën na ko saa su ko neexee ci kunam gi mu may ci nit mu fàggu ci lu bëgg fàggu, waaye nag du fàggu mukk lu neexut suñu borom subhaanahu wa taala. Ci ndigalu suñu borom rek ak ci bi isnillaahi la koy defee. Loolu ab sew sew la boo xamante ne bi xam naa ñu bëree bëri war nañ ko bàyyi xel, ndax lu bëri lu ñuy weddi ci ne nit mënu ko, ñaare dañuy foog ne rek Yàlla mënu koo defal nit. Waaye bu ñu wóoree ne Yàlla mën a defal nit nangam, loolu dootu nekk lu nit mënta def. Lépp lu Yàlla mën a def nangu, lu Yàlla bëgg a defal nit rek loolu mën naa nekk. Lépp lu suñu borom bëgg a defal nit loolu lu mën a nekk la. Waaw, bëri na nag Alxuraan fu ñu Yàlla yi leeral yu mel noonu, rawatina Seydina Isa, Seydina Musa ca géej ga ak yatam wa, Seydina Isa ca dekkal ñiy faatu, Seydina Isa ca defar picc ba mel ni picc mu ëf ko mu naaw, Seydina Isa ca faj gumba goo xam ne noonu la dafa juddoo gumba, Seydina Isa faj lafañ boo xam ne dafa juddoo lafañ. Yooyu yëpp njàngat la muy jàngat bu Yàlla di leeral ne, wala bokk na ci la muy lañ ca mën a dégg ne mbindeef suñu borom yi lu leen suñu borom bëgg a defal rek loola dana mën a nekk. Waaye ku ne xam na ne ku suñu borom mayut loolu doo am fenn foo jaar ba def ko. Kon nit Yàlla kii nga xamante ne moo nekkoon ci yonent Yàlla Suleymaan, ba Suleymaan bëggee mu indil ko ars ba, ba ars ba dikkee ci saa si xef ak xippi ci lu gaaw loolu nga xam ne moo gën a gaaw jinne ya, moo gën a gaaw kuul jinne ya fa nekkoon. Moom di def ne lii dafa jël lépp delloo ko Yàlla, daal ne haza min fadli rabbi, lii de ci ngëneelu suñu borom la, baax ak suñu borom dong la amee. Nga xam ne tey kon nit su ko suñu borom joxee dara, bu mu foog ne bu mu ko delloo ci boppam, bu la Yàlla joxee alal ju bari, bul foog ne alal ji la suñu borom jox sa njàmbaar la kese, mbaa say pexe kese, mbaa leneen. Bu la suñu joxee wér, bu la joxee xam-xam, lu mu la mën a jox rek, même bu la joxoon sax njaboot gu baax, bu la joxoon ay maxaam, ay daraja suñu borom, daraja yu mag ba nga man loo mën a man, lu mu mën a rëy, lu mu rëy rëy rëy, saa soo ko defee rek ne la haza min fadli rabbi, den saa soo ko yëgee rek ne lii de ci ngëneel suñu borom dong la, Yàlla ci baaxu Yàlla képp la. Waaye bul jël mbir yi mukk di ko delloo sa borom, delloo mbir yi ci sa bopp, loolu wedd suñu daanaka moo ñàkk sant suñu borom la. Ndax mbir yëpp amut lenn lu mën a am ci jamono ji, ci àdduna bi, ci kaw asamaan ak suuf, amut lenn lu fi mën a am ci lu neexut suñu borom. Kon kenn mënu fee fàggu alal te neexut suñu borom ba am ko, kenn mënu fee fàggu njaboot gu baax te neexut suñu borom, kenn mënu fee fàggu alal ju bari te lew te neexut suñu borom, kenn mënu fee fàggu wér gu yaram te neexut suñu borom. Kon lu fi nit am rek na ko jël, na jël loola delloo ko suñu borom. Comme noonu nga xam ne noonu la nitu Yàlla kooku ba loolu xewee mu delloo ko suñu borom. Kon nit na moytu lool di wax ne man de nangam, man de nangam, man de mën naa nangam, man de mën naa def nangam, man de. Waaw, nañuy jël lépp di ko delloo suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu danañu dimbali loolu. Kon benn aaya gi ni boo xamante ne bii day wane rek ne nit daal bu ko suñu borom mayee wërta ñàkk a sant suñu borom, waaye dafa war a jël sant gi yëpp delloo ko suñu borom. Ci cant nag dafa am waa tasawuf seen wax ci sant, ndax sant du am na fu muy tàmbalee waaye itam amul fu muy yem. Ñoom nag dañuy wax sant gu mat, loolu ñoom la ñuy wax waa tasawuf, sant gu naan sant gi nga xam ne moo gën a mat, tamaamu sukri dañ koy woowe. Loolu Am na benn borom xam-xam bu mag, benn nitu Yàlla ku mag koo xam ne ci waa kër Yonent bi la bokk, ñu koy woy al imam Jaafar as-Sadiq. Imam Jaafar ku ne xam na ne ku siiw la, ku am tolluwaay loolu ci waa tasawuf, ku am tolluwaay loolu ci mbokk suñu mbokk chiites yi. Waaye lu ci mën di xew daal, nitu Yàlla la moom, te dañ koy askan la ci waa ci sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam la bu mag, ñu bëree bëri ci waa ahlu sunna moo leen jàngal. Daara ju mag la yoroon ca Basra. Imaam Jaafar Saadiq moom nee na tamaamu shukri, nee na mooy al i'tiraafu bi lisaani sirri xaalisan lillahi taala bil ajsi an buluuxi adna shukrihi, li anna tawfiqa li shukri ni'matun xaadisatun yajibu shukru alayha, wa hiya a'zamu xadran wa a'azzu wujudan min an-ni'mati allati min ajliha wufiqta lahu. Waaw, li mu bëgg a wax foofu mooy daf ne matuk cant de mooy nangu ci sa biir làmmiñu xol ci lu sell lool ne yow de mënoo jot sax tàmbalib san tàmbalib sukkur ba, bil ajsi an buluuxi adna sukrihi, mënoo xam sax tàmbali sant ko sax, néew nga pour àgg ca. Loolu nag tolluwaay bu rëy rëy la, mooy nit ki ku nekk war naa yëg ci xolam ne li muy def tudd ko sant, du sax tàmbalee sant gi nga xam ne moo war ci diggante ak boromam. Sant dëgg-dëgg bu war si diggante ak borom, nit ku nekk daa war a yëg ne tàmbali ba sax moom mënu ko def. Ndax nee na ba la suñu borom xéewalee ba nga sant, ba su la suñu borom joxe xéewal pour nga sant ko, dalay defal tawfiix nga sant ko. Yàlla day defal beneen xéewal muy tawfiix nga sant ko. Nga xam ne ko nit Yàlla mën na koo xéewalal te du am tawfiix sant Yàlla. Bëri na lool ñu suñu borom defal xéewal waaye amuñ tawfiix sant seen borom. Am na ñu dund ba dee te amuñ tawfiix sant seen borom, te Yàlla xéewal na leen xéewal gu ne. Kon imaam Jaafar Sadiq nee na sant ci xéewal sant la, waaye am na geneen sant gu topp ci sant ci xéewal, mooy tawfiixu suñu borom nga sant Yàlla defal tawfiix nga sant ko ci xéewal gëm la xéewalal. Nee na tawfiix boobu la suñu borom defal, tawfiix boobu sax dañ ci war a sant Yàlla. Waxul ne da nga war a sant Yàlla ci xéewal ga, waaye tawfiix nga sant Yàlla donc dañ ci war a sant suñu borom. Loolu nag boo ko toppee da ngay gis ne kon yow da ngay dem ba da ngay lott ci mën a sant suñu borom. Ndax saa su santee rek sant gi tawfiix Yàlla la, te tawfiix boobu da nga war a sant suñu borom. Nga xam ne kon noonu la, nga xam ne kon doo jóge ci sant, da ngay sant foo toll yaa ngi sant, waaye da nga yëg ne ba léegi tàmbali woo sant. Loolu nag tolluwaay la, tolluwaay la bu màgg boo xam nit day jël léppam delloo suñu borom, bañ a gis ay jëfam. Nit lu mu mën a jëf ci diggante ak boromam day jàpp ne defut dara, jàpp ne defut dara, defut. Waaw, ca sëñ bi la wax ca xuqal bu kaaw, wax na gaa yi Yàlla yi, gaa yi Yàlla yi dëgg dañuy wax ne ñoom du njëg ne sax yelloo nañ ñaan seen borom may leen, yelloo wuñ ko, ñu jàpp ne yelloo wuñ ko. Maanaam bu ñaan Yàlla, Yàlla may leen, ñoom dañuy jàpp ne yelloo wuñ ñaan Yàlla ba Yàlla may leen. Te ñoo ñooy nit Yàlla yi dëgg dëgg dëgg, nga xam ne guddi dañuy fanaanee jaamu seen borom, bëccëg duñ bàyyi benn waxtu bu ñuy fanaan, seen àdduna bépp dañ ko jox seen borom. Waaye ak loolu lépp ñoom dañuy yëg ne ñoom yelloo wuñ sax ñaan Yàlla, Yàlla may leen. Loolu nag ab tolluwaay la, ab tolluwaay la bu nit ñi toll seen diggante ak seen borom. Nga xam ne diggante Yàlla ak ab jaamam du diggante ak nekkul diggante commerçant ak ub jëndkat, waaye buur la bu la moom wërsëg la, wërsëg yoo xamante ne bii boo ko doon wàññi du jeex, du jeex. Mooy li suñu borom xam ne in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuhaa. Bu ngeen doon wàññi, bu ngeen doon toog ñëpp wàññi xéewal leen suñu borom xéewalal, Mën leen wàññi xéewal yi, xéewal yi Yàlla xéewal nit kenn mënu ko wàññi. Loolu nag kon nit ki fu mu toll rek na góorgóorlu yëg ni Yàlla mi ngi koy xéewal lu mu nekk lu nekk, na ci yëg suñu borom, na ci sant suñu borom. Waaye saa su defee ba pare nag na fàttali ne def na, waaye buy def na jéem a defee ne suñu borom bëgg mu defee ko. Bu defee ba pare nag na fàttali ne def na, bu mu ko ndamoo, bu mu ko ngistaloo, waaye na ko delloo suñu borom. Même buy tudd def na sax na ko tudd ngir sant ak suñu borom, waaye bu mu ko tudd mukk ngir ndamoo ko wala ngisale ko. Waaw, kon loolu moom la imaam Jaafar Saadix wax. Am na dem beneen boroom xam-xam tasawuf bu mag bu wax wax ju dëppoo wax jooju noonu, mooy ku ñu wax Cheikh Ahmad al Kasma Xaanawi an Naqsabandi. Kooku moo xam naa mi ngi bokk tariixa Naqsabandi. Moom nee na as sukru ala sukri attamu mina sukri. Waaw, sant ci sant, maanaam nga sant rek, sant tax nga sant, sant boobu nga xam ne moom nga sant rek tax nga sant ci sant boobu na ne nee na moo gën a mat sunt, moo gën a mat sant yi. Kon sant ci xéewal lu baax la, waaye sant ci sant ci xéewal nag moo gën a mat, moo gën a baax. Waaw, nee na ndax moo nee na wa maanaahu an yara shukrahu laaha bi tawfiqillaahi lahu. Nee na day gis, dafa war a gis ne sant bi sant bi mu sant suñu borom, Yàlla moo ko tawfiix la mu sant ko. Waaw, wayaa tax de anna zalika anna tawfiixa min atami niami, ndaxte tawfiix nee na ci xéewal yi gën a mat la bokk. Tawfiix rek, nee na tawfiix, Yàlla defal la tawfiix nga sant, nee na ci xéewal yi gën a mat la bokk. Bokk te xéewal bu njëkk nga xam ca nga sant, mu jox la alal wala mu jox la wér, muy nee na mu jox la wér nga sant ko, moo gën a moo nga sant ko, tawfiix la nga sant ko, tawfiix boobu mu tawfiix la moo gën a mat xéewal gi mu la xéewalal. Loolu nag am na yeneen ñu mu teg, waaye soriwut kooku nga xam ne moom la imaam Jaafar Saadi waxoon. Duggaat ci beneen tomb rek, ci tomb sukri yi, muy anwaaw sukri wa ahlu saadati, ahlu saadati, maanaam santu ahlu saada. Ahlu saada nag ci bëri na luñ koy firee nit ñi nga xam ne ñooy nit ñu ñi texe yi, bëri na loolu ñu koy firi firi yu bëri, waaye man firi bi ci gën a dal sama xel rek mooy firi waa tasawuf, te mooy ñi nga xamante ni ñooy nitu Yàlla, ñooy ñi jël seen lépp jox seen borom, ñi delloo ñi jël lépp jox seen borom, seen àllaaxira gën a leen seen àdduna. Ñooñu laay, ñooñu mën loolu waa tasawuf di wax ahlullahi. Ñooñu nag seeni sant am na ay façon. Loolu nag am na benn sëriñ bu mag wala kilifa gu mag ci waa tasawuf ku ñu wax Cheikh Ismail Xaqi al Brusewi. Moom nee na ahlu saadati shakarullaha ala ni'matil wujudi fa saaduhum ni'matul imaani, fa shakaruhu ala ni'matil imaani fa saaduhum ni'matul wilayati, fa shakaruhu ala ni'matil wilayati fa saaduhum ni'matul xurbi wal maarifati fi dunya wa ni'matul jawaari fil axirati. Kooku mi ngi ko wax ci tafsir Ruuhul Bayaan. Cheikh Ismail Xaqi moomu nee na nit Yàlla yi dañoo sant Yàlla ci xéewalu amal gi mu leen amal, def leen ay nit bokk ci nit yi doomi aadama yi. Nee na xéewal googu nag la nit Yàlla sant Yàlla, Yàlla nag xéewale leen xéewalu gëm Yàlla, fa zaadahum ni'matul iman, ñu sant ko nag ci xéewalu iman, mu dol leen xéewalu wilaaya, def bokk def leen ci wàllu Yàlla yi. Fa shakaru ala ni'matul wilaaya fa zaadahum ni'matul xurbi wal maarifa. Biñ ko santee nag ci xéewalu def leen def ay wàllu Yàlla, mu yokkale nag xéewalu jege ko ak xam ko ci àdduna ak xéewalu jiwaar ya ci àlaaxira. Nga xam ne kon neematul wujuudi moom mooy moom la njëkk am. Ñu sant ko ci mu jox leen ni'matul iman, ñu sant ko ci mu jox leen ni'matul xurbi wal maarifati wal jiwaar fil axirati. Bu ñëwee nag ci samratu ashukri, muy meññeent bi nga xamante ni moom la sant di def, moom ba tey waa tasawuf wax nañ ci, tënk nañ ko. Ku mel ni Abul Hasan al Jawsaxi nee na meññeentam sukkur day sant mooy bëgg Yàlla ak ragal ko, bëgg suñu boroom ak ragal ko. Ñu bàyyi xel tam ne ragal Yàlla ñun ci àdduna buñ kuñ ragal ku nekk dañ lay daw, waaye Yàlla ku ko ragal ku nekk danga koy gën a jege. Kon nee na xéewalu sant suñu borom mooy bëgg ko, mooy tam ragal ko. Sant day tax nga bëgg Yàlla, sant day tax nga ragal suñu borom. Ibnu Arabi mooy Cheikhul Akbar Ibnu Arabi miñ xam, moom it nee na sant day waral ñu màggal suñu borom, taqdis. Sant day nee na sukuru samratu mooy samratu sukri mooy ak taqdis. Am na itam keneen ku ñuy wax Abdurahman Muhammad al Fasi, moom it nee na ak sukuru dana waral samratu sukru dana indi tayyibul xayaati bi rida, mooy dund gu tee te baax, wa masiidu neemati ak dolleeku ay xéewal, ak dawaamul afiyati mooy jàmm ju sax dàkk ci nit. Loolu nag Alxuraan wax na ko, la in shakartum la azidannakum, bu ngeen sante ma dolli leen. Kon nit ki lépp lu mu am, lu mu bëgg mu sax, sant koy tax a sax. Kon bu la suñu borom joxee xéewal, xéewal googu ba bëggee mu sax, del sant Yàlla. Moo wax ci Alxuraan ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee rek ma leen di dolli. Waaw, bu ngeen santee rek ma leen di dolli. Waaw, bu ngeen santul nag ma wàcc sama mbugal. Kon nit ki su suñu borom xéewalee daa war di sant Yàlla ci xéewalu Yàlla xéewal la, ndax sant googu moo tax xéewal yi yokk sax ci yow ak xéewal gu ma doon rek nag. Waaw, dëgg-dëgg sukkur nag, dëgg-dëgg sant mooy xaqiiqa sukri. Am na ko ñu wax Abul Xaasim al Siqli, nee na xaqiiqatu sukri huwa an laa yunfaxa an ni'ma fi maasiyatin wala yudaxiruha fi taatin. Nee dëgg-dëgg sant mooy ñu bañ a dépensé wala bañ a dugal li nga xam ne mooy xéewal gi ci ak mooy Yàlla, bañ koo rënk tam ci jaamu Yàlla. Kon ku Yàlla xéewal la nga xéewal nga yore, na nga jël lépp def ko ci jaamu Yàlla, waaye bu ci jël dara di ko def su mooy suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.